Am na keneen koo xam ne daf ne waaw, ab conférence nga jël ko am at, nga ne daal saa bu bis bi dikkee am na conférence bu ñuy def suñ dëkk, nga organiser ko. Est-ce que loolu nuroowut ak gàmmo itam? Ñi tànn bis boo xam ne dañ ne saa bu ñëwee ñu gàmmo. Mooy li ma waxoon léegi rek, mooy tontu li. Bis bi nga tànn ne buñ tabaskee ba ca suba sa, am na loo ci jublu ba tax nga tànn ko. Xëy na mbooloo mi ñëw nañ tabaski ci seen dëkk, bala ñëw tasaaroo ñu gaaw def benn conférence door a ñibbi. Waaye illa ji du caage ne bis bi ci boppam daa nekk maqsuud li zaatihi, nga xam ne jëmmi bis bi moo tax nga tànn ko. Jamono yoo xamee ne bis bi moo tax nga tànn ko, xamal ne yaa ngi tàbbi ci biddaa, parce que bis bi amut lenn lu mu gën a bee ba mu ne suta def conférence bi. Waaye su fekkee ne bi nga tànnee bis bi ne le 10 janvier lañ koy def, wala sax le 10 muharram, ñu jël weeru jullit mu gën a sell, nga ne 10 muharram la ñuy def conférence bi at mu nekk, su fekkee jubluwu ca Ashura, dañ seet beneen kon balaa dugg foofu. 15 fan kon ci muharram, ndax balañ ne la da ngay tamxarit. 15 fan ci weeru muharram nga tànn ko ne saa bu ñëwee danañ ci def conférence bi. Dañ lay laaj ndax bis bii nga tànn gëm nga ne suñ ko tuxaloon yóbbu ko ci 16 wala ñu gaawee ko yóbbu ko ci 14, ndax conférence bi day am lenn luy wàññi ko ci tuyaaba ji wala barke bi wala liñ ci jublu woon. Soo nee waaw, 15 fan yi moom daa am ab cër boo xam ne da koo am ci Yàlla moo tax ñu tànn ko, su boobaa yaa ngi ci biddaa, su boobaa tàbbi nga ci biddaa. Soo nee fan yépp a yem nag, mën naa doon bii, mën naa doon beneen, kooku iskaal amatul foofu, kooku amatul benn jafe-jafe. Tomb yooyu ab fiq la boo xam ne mënees su ko woon a bàyyi mu jàll, te lu am solo la. Ay mbokk ñoo ko isaara, jazaahumullahu xayran.